Jërë ngeen jëf. Njublan gu rëy lang ba ne weng la ñu wax ne moo feeñ ca Banque Atlantique. L'Observateur moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Koppar yu toll ci 9 milliards la ñu yéenekaay bi nañu moom la ñu jalgati ca banque ba. Groupe Allegro moo porté plainte ba mu waral Al Assane Kaba ma jiite woon Banque Atlantique ay jamono, moom ak yeneen ñeenti directeur war a wuy ji ca yoon. War nañoo jàkkaarloo ak doyen des juges. Tuumay escroc la ñu leen di toppee. Mbir yi ak fa mu jógee, na mu demee ak fa mu jaar ba yegg si fii, lépp mi ngi ci page 6 bu journal L'Observateur. Coow lit mi ngi ci xët bu njëkk journal Les Échos. Al Assane Kaba, ex directeur général bu Banque Atlantique, moom ak yeneen i directeur ca banque ba, chambre d'accusation bu tribunalum Dakar santaane na seen inculpation. Keneen a ngi ko am lante ak yoon, mu di xale bu góor bii di Sayer Kébé. Maître Assane Dioma Ndiaye mi ngi wax ci mbiram ci Direct Info. Maître nañu ci mbiri Sayer Kébé yi gis nañu beneen xar kanam bu ñaaw bu justice su Sénégal am. Assane Dioma Ndiaye ne mbiri Sayer Kébé yi dañu ci xuuse ba mu ëpp. Li ñëpp laaj moo di lu tax mbiri yegg si ba fii, ndax moom Sayer ci jëmi boppam wax na juge bi ne dafa juum, mësuta am yéeney songu kenn. Journal bi nañu Sayer Kébé li mu bëggoon ba taxoon mu doon grève de faim ci kaso bi, loolee am na ko. Dinañu ko àtte 27 ci weeru mars gi ñu nekk, ca la ñu koy àtte. Àtte bor fay Ousseynou Sy di doomu Sénégal bi ñu ne dafa bëggoon a taal ay goney italien, fan la ay mbiram toll? Sud Quotidien nañu mi ngi ci guuta ba léegi. Prise d'otage, massacre, incendie ak terrorisme, lii mooy tuuma yi ñu koy toppee ca Italie. Vox Populi nañu moom Ousseynou Sy, waa Italie mere nañu ko lool. Mer mu rëy mu ñu ko mere sax tax na bu moytuwul nationalité Italie ba ko waa Italie joxoon danañu ko nanguwaat. Journal Les Échos nañu dafa salfaañi réew ma nag moom Ousseynou Sy, ne dégg nañu démb procureur Italie mu ne Ousseynou Sy li mu def ba ñu koy ŋawte ŋawte, laata mu koy def defoon na benn vidéo boo xam ne ma ngi cay wax naan Afrique jug leen, bu leen ñëwati Europe. Avocat bi koy layil mu di maître David Lucchini ne ñu Ousseynou li mu def ba mu koy def xalaatul, te nag bu kenn def terroriste la, ndax Ousseynou Sy athée la, gëmul benn diine. Ministre intérieur bu Italie, Les Échos nañu nee na Ousseynou Sy jëf ji mu def jëf la ju ñaaw te soxor, te fu mu jaar dina ko fay. Fayantook fantasiro gi am ci biir Parti socialiste, ana lu koy fay? Le Quotidien nañu lu jëm ci woo gi ñu woo ñi ñu dàqoon ci Parti socialiste, am nay kilifa yu nekk ci biir parti bi am fay ndombay tànk, seeni kàddu dafa waroo ci wàll wi, ne muy Abdoulaye Wilane, porte-parole Parti socialiste, ak maître Moussa Bocar Thiam mi adjoint, seeni kàddu bokkewul ci mbir mi. PS di tekki Parti socialiste, Le Quotidien xëy ko tekkee polémique socialiste. Républicain bi di Macky Sall, Sud Quotidien nee nañu fi ñu tollu tembe moo yore cëggal guyam, Macky face à lui-même. Yéenekaay bi nañu mi ngi ci mandat bu mujj, 2 fan ci weeru avril ci la war a prêter serment ngir tàmbali ko. Ginnaaw xam ne nag ne 5 at yi di ñëw moo ko dese diggam ak askanu Sénégal, ndax mandat bi ko dese du ko def mandat wayu rafet, liggéey fi loo xam ne histoire da koy jàpp ba faw, maanaam ci gàttal bàyyi fi wayu rafet. La Tribune nañu bu bëggee dégg dëgg daal moom Macky Sall na xam ne moom rek la waa réew mi di déglu. La Sénégal nañu Augustin Tine, Abdoulaye Daouda Diallo, Serigne Mbaye Thiam, Aminata Mbengue Ndiaye, Omar Gueye ak Khoudia Mbaye ay ministre lañu yoo xam ne ba Macky Sall faloo ba léegi ñoo ngi ci gouvernement bi. Remaniement bu ñëw fi la leen di bàyyi. Journal L'As di laaj ndax dañuy bokkaat ci gouvernement deuxième mandat Macky Sall bi am ndax dañuy tëpp. Nañu tëpp dali ci Source A. Kan mooy sauver Léopold Sédar Senghor? Laaj la bu sampi ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Aéroport Léopold Sédar Senghor lay wax. Yéenekaay bi nañu ginnaaw bi ñu tuxalee aéroport ba yóbbu ko jas, aéroport bàkk fa mu ne woon ma nga yàqu. Li tax yéenekaay bi nañu moo di lii dagg nañu ko def ko ay kër, matériel ya ne woon ci aéroport ba ñoo ngi leen di roñ, di leen sàcc, di yóbbu benn benn.
Seydou Nourou Ba.